Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi nuyu ñëpp tey siyaarewaat ñëpp ci ëttub As-Samadiyya, ci seen émission boobu ñuy wax Mawridu Zamaan fi ulumil Qur'an. Seen mbokk, seen xarit Muxtaar Kébem Cheikh Saalihu Mbakke di ko taxawee ci ndigalal Cheikh Abdou Samad Mbakke Ibnu Cheikh Souhaïbou, te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Bokk kook mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi nag, kenn ku nekk ak taxawaay ba mu ci am ci rafet loola, ku yëg ak ku safoo. Ñu ngi nuyu ñëpp rek tey siyaare ñëpp. Xam naa watawaasaw bil xaq, watawaasaw bis sabr, jàppalante rek ci dëgg, te bu ñu amee dëgg ñu muñ te tëye ko. Diine li muy rëy rëy, sunu borom daf ne wa diinul xaqi, bañ ne waaw, mu ne waaye nag li yudhirahu, diine dëgg, mu ne mu ne waaye des koy jàppale, des koy jàppale mooy des koy feeñal. Diine des koy taxawee. Diinul xaqi ba mu ko waxee ba noppi, idhaar la ca teg, mooy nañ ko wane. Li yudhirahu nag balaa mën a nekk diinul xaq ju keneen mën a jot, ña ko yor dañ cay taxaw ci jotal, jottali ko. Jottali nag, kiy jottalee di jëlee ci ki muy jottalee, yu bari def caa war. Moo tax ab sëriñ daara ñu koy niróoleeg mu taxaw taxawaayu ab yonent, ndax yonent bi dafa ñëwoon sallallahu alayhi wa sallam doon jottali téereb Yàlla bi, di ko jottali bindeefi Yàlla yi, jottali ko nag ci gën jaa rafetu jottaliin, mooy al yawma akmaltu lakum diinakum, dara desatul ci seen diine ji, mat na. Kamaal nag mooy loo xam ne dara mënu caa dolliku. Wa atmamtu alaykum ni'mati, ma matal sama xéewal ci yéen. Tamaam nag liggéey bu yeggagun la, waaye mënees na caa yokk. Moo tax ñu ne diine moom daa mat, nanguwul dolli dara ndax kamaal la. Ni'matu nag tamaam rekk la. Wa atmamtu alaykum ni'mati, ma matal sama xéewal ci seen kaw. Wa raditu lakum al islaama diinan, d'accord naa ne yéen seen lislaam mooy diine. Keneen ko am jeneen diine ju dul lislaam it deesu ko nangu. Wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu. Kon buñ xoolee muhimma wala mahamma, muy importance wala responsabilité wala rëyug li nga xam ne ab sëriñ daara yenu na ko, wala ab jàngalekat wala ab sëriñ, yan bu diis la. Te mooy kane woon matal naa, bàyyeenu la mat, te loola dara wuru caa wàññiku. Ña koy taxawee gannaawam ab coonaa nga ca seen kaw. Moo tax boroom xam-xam yi ne al imaamatu taklifun la tashrifun. Taxaw ci kanamu nit ay responsabilité la, coono bu la Yàlla teg la, waaye du teraanga juñ la jox. Fokk ñu dégg diggante taklif ak tashrif. Taklif mooy jur tashrif, waaye tashrif mënta jur taklif. Ki ñu togg dara mu góorgóorlu ci def ko ci gën jaa rafetu anamuk defiin, yeggale ko ca gën jaa rafetu anamuk yeggaliin, mën na caa amee sharaf. Kon bu defee lañ ko sant ba noppi, ca la ko teraanga ja di dikkale. Kon kii tasaare woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kii jàngale alquraan yi borom bi tabaraka wa taala, kii jubal nit ñi, na xam ne kooku taklif la am, mooy dañ ko koo chargé, dañ ko koo teg, muy lu diis tey lu metti. Su ca góorgóorloo nam ca war a góorgóorloo nag, defe ko nam ko war a defee, su ko defee nag tashrif ba door a ñëw, muy bu ëllëgee ki si biir fii lay tàmbalee xamee ne def na lu baax, ndax nit ñi ñoo ko koy njëkk a wan. Bu ëllëgatee ki si biir mu xam ne def na lu baax, ndax suñ borom ba moo ko koy mujje wan. Kon ab jàngalekat, xayriya bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan ko xayrukum man taallama alquran wa allama, la muy tegtale mooy maa fi nekkoon di xayrul aalamiina. Xayriya boobu li ma ko mayoon mooy man la Yàlla mujj yónni, ma defee yónent gi niñ ma ko sante. Sama xeet tege ca xayru ummatin uxrijat linnaasi.
Ñoom itam ñu nekk di ngën ji xeet ñoo xam ne ñi ngi ci kanamu nit ñi, ñu génnee leen ñu war a fés. Seen xayriya mi ngi aju ci ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari. Digle gi ngeen di digle lu baax, di tere lu bon, yéen xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngeen nekkee xayru ummatin. Kon xayriya bi dafa am illa, dafa am aw lay. Moo tax kon nag xayrukum man taallama alquran wa allama, ki gën ci yéen it moo gën. Lim gëne mooy dafay jàng alquran te di ko jàngale. Xayriyaam mooy dafa jàng alquran te di ko jàngale. Xayri bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kuñ yónni koo xam ne kenn dootu yónni kenn ginnaawam, te liñ ko yónni matal na ko. Xayri yëpp ummaam muy xayri baaxuk aw xeetam mooy ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari. Xayriya bi nga xam ne mooy ngëneel li nekk ci jàngalekatub alquran bi mooy taallama alquran wa allama, jàng na alquran wëlbati ko di ko jàngale. Kon xayriya benn bu amul illa, muy ngëneel lu amul illa amul ci àdduna. Lu waay gëne nit dafay am illa bu tax mu gën. Mbokk yi, kon jàngalekati alxuraan yi am nañ ngëneel. Seen ngëneel li fu mu jóge, dañoo jàng alxuraan ak coono ba ca ne, fexe ba fer ijji, fexe ba mën a boole, fexe ba yu baree bari ba wàcc, fexe ba tari téere bi Yàlla bi ci diggante bu gàtt, bind ko te xooloo ko. Kooku xayriya boppam la. Man taallama alquran ak la nga cay daj, coonee daaraak la ngeen ca xam lépp rek, tumuranke gaag nañ la cay toroxale léeg-léeg ak coono ya nga cay daj ak xeex ga ngay xeex ak sa bakkan ak yépp, nga muñ ko ba xëy bindub kaamil. Bi ñu nekk ci daara ji, man ma léebal leen lu neex. Dañ daan wax naan booba ndeysaan regg ci ceeb dafa jafe. Nga xam ne bu nit demee fenn bu lekkee ceeb ba suur, bu dikkee dañ koy ñee. Léeg-léegaa sax mu bañ a raxas loxo yi ngir wan leen ne leen damaa lekkoon ceeb. Coonab daara rek laa bëgg andi foofu nag. Dañ daan wax naan man su ma ñibbee damay wut sama kiteel. Kiteel mooy marmet ak sama wala sama cele. Cele mooy cin su ndaw soo su tëgg yi daan defar. Wut sama këriñ, booba gaz bari wut sama fourne, wut sama 50 kilo ceeb def ko ci sama ron lal. Su ñëpp tëddee rek ma gaaw jugaat, te kat reer na ba noppi di, waaye daa jàpp ne ni mu xiifii nii moom dara mënu koo reggal. Mu ne bu ko defee bu ñëpp tëddee ma daal di jugaat nag, toggaat sama ceeb ci guddi gi nag lekkaat ko. Su ma desalee daal di koy denc, bu bëccëgee bu ma añee ba noppi añaat. Nga xam ne loolu li mu ciy jublu rek mooy xiif bi mu xiif moom defe na ne dara mënu koo taxatee regg cib ceeb. Loolu moo doonoon lenn ci daara yu metti ya lool mbokk yi. Nga góorgóorlu ci nag ba jóge ca mokkal alxuraan, am nga benn xayriya, muy am nga ngëneel. Koo fa fekk te mokkalul alxuraan rek, gëne nga ko alxuraan jooju nga mokkal, donte yéen a bokk ndey, donte yéen a bokk baay. Nga jóge waat ca dikk nag di jàngale. Ngëneel la ca des mooy nga ñëw nag wa allamahu, nga ñëw fas yéene samp daara. Samp daara bi nga koy def, mën ngaa bañ a samp daara, mën ngaa doon ab baykat dem bay, mën ngaa jàngi mécanicien, mën ngaa nekk ab menuisier, mën ngaa nekk ak moodu moodu dem tukki, mën ngaa ubbi boutique di commerce, mën ngaa dem ca daral ga di jaay. Lépp lu nit di def mën nga ko, ndax li gënoon a jafe ci kaw suuf mën nga ko, te mooy téere bi Yàlla bi. Nga ne fa ñukk lépp dem ubbi daara, te bi ngay ubbi daara amu ko lest bu jar ubbi daara. Ubbi daara tax mu metti mooy njëlbeen gi, da ngay toog kenn du ñëw, ba yàgg ñenn ñenn di ñëw. Diggante soosu da nga fi jànkoonteeg ciy jafe-jafe loo xam ne mënu ko wax ku Yàlla bind. Di dem di dem di dem ba mujj daara ja bari ay nit ba mën laa yor. Bu njëkk yaa ko yoroon, daara ja mujj yor la. Coono yooyu yëpp mi ngi ci xamle gi, ginnaaw bu coono yële nekkee ca xamlu ga. Kon mbokk yi, kooku bu toogee xool boppam ne maay kan, daal di ne man maay diw, di doomi diw ju góor, di doomi diw ju jigéen. Ne gees ay mbokkam ne ñii ñooy ñan, daal di ne ñii ñooy samay mbokk yi ma jege ci wàllu ndey ak baay. Nee nañ de maa leen gën, Ndax dama leen a gën ci ndey mbaa ci baay? Mu ne déedéet, dama leen a gën. Benn ngëneel bi mooy dama jàngi woon alxuraan, te dootu ku ci dul man, ku deful ne man, dootuma dab ci loolu ngëneel. Bi ci des, damaa toog fii nag bëgg a jàngale, ku dul man, deful ne man, duma jot ci loolu ngëneel. Kon lu rëy ngoog boobu responsabilité bu ko nit xamee, toog foo xam ne ña ngi ko fay xoole jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toog foo xam ne ña ngi ko fay xoole jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, toog foo xam ne ña ngi koy xoole ki gën ci nit ñi ci illa bu leer, ndax dafa jàngi woon ba noppi dikk di jàngale. Kooku nitu qualité la bokk yi, qualité mënut a passé loolu. Kooku wuutootul boppam, nit ñu baax ñu rëy la wuutu, moomatul boppam, nit ñu baax ñu rëy ko moom. La muy def dootul mécceem, mécceem yonent yu baax ya ak mécceem sëriñ su tedd sa la ràngoo. Kooku defe naa ne mbokk yi bu fàttewut loolu benn seconde, dana nekk royukaay ci jëmmam ji, ci doxinam ak waxinam ak jëfinam. Kooku kon ëpp na doomi ña ko jur, ëpp na rakki ña ko mag, keneen la. Fam nekk kon takk lii fa ko bàyyee foofa, mooy chargé nañ ko benn maham, benn métier. Moo tax ñu ne ashraful mihan, métier yépp, métier mi ci gën a rëy dañ koy bàyyi mu layal boppam, nañ métier yépp ñëw. Njaayum fas ñëw di métier, njaayum fer ak ciment ak béton ñëw di métier, njaayum defar ab lal ñëw di métier, ba ci njaayum leneen ak leneen ak leneen ñëw di métier. Wala dum njaay sax, waaye napp ak bay ak sàmm di métier. Yooyu métier day bu ñu leen tegee rangale leen, ku nekk xam na ne sàmm baax na lool, ndax am xar walaw nag walaw fas walaw bëy ngay am, kooku mooy résultat. Bay baax na lool, da nga am dugub mbaa gerte mbaa yenn ca la nga bayoon, baax na lool. Nappkat ba dana indi aw jën mbaay mu indi ay yeneen ak yeneen yiy jóge ci biir géej, baax na lool. Kon ñooñ métier ñooñu lay seen résultat mooy lañ jële ca métier ma. Ab jàngalekat bu dikkee moom day rangale ay gone ne leen ñii lii mooy sama métier. Bu fekkee gone gi ak jën wi ñooyam, kon métier jàngkat bi ak métier nappkat bi ñooyam. Su fekkee ak gone akum sàq wala gerte guñ jël ñooyam, kon métier jàngkat bi ak métier baykat bi ñooyam. Su fekkente ne ak gone ako fas mbaa xar mbaa bëy mu ñuy jaay ñooyam, su boobaa kon métier jàngkat bi ak métier teefonke bi muy jaaykatu xar yeeg nag yi ñooyam. Te defe naa yemuñu. Suñ wuutee nag, te defe naa dañuy wuute, ndax gone gu taxaw nee moo gën yi ma wax yépp, moo tax kon métier ab jàngalekat moo gën métier yi yépp, lu leer la. Kon ashraful mihan moo tax waykat ba ne woon wa qadru kulli mri'in ma kaana yuxsinuhu. Kenn ku ne sa daraja, sa personnalité, saw tur, sa siiwaay, sa tedd nga, ma nga ca la ngay rafetal. Soo demee ca teefonke ya, ka ca gën a wóor dina la demal ci diw, xar moom la jaay mbaa bëy wum la jaay wu baax la, te moom day yëfam daa leer te dafa yomb ab prix, kooku loolu la gënee. Nga dem ca keneen kay def leneen, ñu ne la kooka moo gën ca lee. Moo tax jàngalekat bi itam nag am na ngëneel ci biir moroomi ay jàngalekatam bokk yi. Lan mooy ngëneel la? Buñ la joxee doomi jaambur nga jàngal ko nang ko war a jàngale, taxawoo ko nang ko war a taxawoo, saytoo ko nang ko war a saytoo, dimbalee ko nang ko war a dimbalee, bés boo ko delloo waatee ay waajuram, fuñ jaar dañ naan diw yóbbu ko ca diw, ndax diwa fi dàq jàngale, diwa fi dàq yar, sama doom ya ba mu leen jàngalee, sama doom ya ba mu leen yaree. Wa qadru kulli mri'in ma kaana yuxsinuhu. Commerçant bi am naw tagg su fekkente ne am na amaana, wóor na. Teefonke bi am na tagg su fekkee am na amaana, wóor na. Baykat ba am naw tagg, noonu la ko mool ba di amee ca géej ga.
Waaye jàngalekat ba it noonu la koy amee ca daara ja. Lan mooy amaanab jàngalekat? Mbokk yi, kuy ab royukaay yaakaar naa waroo def luñ naan acam, ndax buñ nee acam rek diine lañ ko wax. Buñ nee acam diine lañ wax acam. Jaaykatub xar ak bëy ak nag suñ ko nee acam rek sàmm saako moom. Jaaykatu jën buñ nee acam rek ma ngay delluwaat ca mool ya, ndax ñoo fa indi jën woo xam ne dafa tardé ci àll bi ba nag yàqu, ñu door ko koo jaay mu jaayaat ko. Acama ngoog. Acam mi jàngalekat nag diine lañ naan acam, nituk diine lañ naan acam, ki fi présenté diine lañ naan acam. Loolu danger bu ëpp ko kaw gënu ko kawe. Moo tax ñu ne jàngalekat bi bu toogatee ci daara gi na xam ne toogalu fa boppam, toogalu fa baayam, toogalu fa yaayam, xeet wépp la fa toogal. Su ne damay yar, yaralul baayam, yaralul yaayam, ay naw lay baayam ak naw lay yaayam lay yaral seeni doom. Kooku responsabilité mbokk yi munta woyof, munta nekk amrun yustahaanu bihi, mu ne su ko woyefal, ëpp na loolu. Kon nag suñ déggee loolu, amaana ci lépp la baax, waaye ci kiy defar nit la gën. Donga bi day toppandoo sëñ daara bi bu fekkee day sëñ daara bu dëggu. Donga bi dana toppandoo sëñ daara bi bu sëñ daara bi dee ab caaxaankat. Donga bi dana toppandoo sëñ daara bi bu fekkee sëñ daara bi dafa yiiw. Foofu nag dana fi taxaw tuuti. Da nga gis jàngalekat yoo xam ne dañuy bëgg a bokk bokk lu ci àdduna ndax xamuñu luy àdduna. Ñu sol ay kiloot ak di sol ay li joueurs yi di sol, di këppoo ay casque, di wane ne ñoom dañoo nandate lañ, donte mën nañ alxuraan, nandate lañ. Alxuraan akub yar du benn. Buñ mënee alxuraan itam ña nga yàq ci yar ba lu toll ne la ñuy defar ci alxuraan ja. Nañ bàyyi loolu xel bokk yi. Yëre yi yiw moo gën a seer fuuf yi yiwadi, fokk ñu xam loolu. Yëre yi baax di nit, yëre nit ñu baax ñi ñoo gën a seer fukki yoon ak juróom-ñaar yëre nit ñu bëggut a baax. Jesneer mètre 12 000, ku ci bëggoon a sol 12 mètre mbokk yi, combien ñaata la lay coûter? Jesneer mètre 12 000, 12 000 multiplié par 12, boobu xaalis bari na. Te soo ko doon ñawlu minimum nga bëgg caa fay 80 000 wala 100 000. Aywa, demal na nga dem costume ba nga gën a rafet mu nga wax ne moom la ñuy boo ciy fay 40 000 ñu la koy jaay. Bu seeree ba seer 50 000 daanaka du ko weesu. Kon yére yi nit ñu yiw ñi moo gën a seer yére yi nit ñeneen ñi. Defoon naa ko, dama dem ci benn pays arabe, Lagos yooyu ngeen daan dégg, unique bi laa am, ma def ko anango, nga xam ne lépp lépp mi ngi ma coûté 7000 bu ma ko booleeg ñaw bi, ndax booba 2000 francs lañ ko ñëwee, xuma 2500, te mètre bi 600 francs la. Ma xëy sol lingot sax, ma naan Lagos lingot bi, ma xëy sol lingot bi dem ci benn marché, ànd ak sama benn xarit. Lim sol lépp daal wax dëgg yàlla 40 000 la ci diggante jiin baag mbubb yooyu nga xam ne danga koy wal muy gonfaleeg daal di kirib si yéeg yépp mu boole ko daal ba sol ba noppi daal muy 50 000 minimum. Ma sol ab Lagos wala lingot boog mu dikkee ma 6000, ma am daldi ngaay yu baax mu dikkee ma 6000, seen mboole di 12 000. Keey moom daldi kirib si yim sol plus de 20 000, bu ko boolee ak lépp totalement bi mu taxawee daal moom ay 60 quelques mille la. Ñu ànd dem ci marché bi, sama benn xaritu naar ne ma li nga sol ñaata lay jar? Ma ne ko non, lu mu la jaral? Mu ne ma à peu près daal 100 000 francs. Ma ne ko kii lum la kii lim sol lu mu la jaral? Mu ne ma ah kii kay lim sol moom fii donc lañ koy jaayee 50 000. Ma daal di ree ne ko gis nga fi ne mbubb nit ñu baax ñi moo gën a tege ci yoon mbubbum nit ñu bon ñi. Tey lii ma sol waajee ko naw ba ne ma 100 000, 12 000 laa ko jënde. Kon yiw gi moo ci am solo foofu, yiw gi rek moo ci am solo. Yow nag Yaa ngi bëgg a adapté wu ci ñoom, ñoom xam nañ sa mbubb yow li muy jar, ñu ne la amul solo ndax 50 000 lay jar. Kon léeg-léeg mbubbum nit ku baax day cher ngir fa mu dëkk. Bu dee jas neera fii dafay cher, waaye lum yomb yomb fa mu dëkk itam bu tukkee ca àll ba dafay cher ndax umpale ga. Kon day cher fi nga dëkk, ndax bala ngaa bokk ci classe yi rek, la classe, da ngay jënd 12 mètres jasneer, mètre 12 000. Waaye soo limboo woon fii sa sagar ya gën a yomb itam, boo demee bitim réew ñu nawe la ko, ndax tenue nationale la, xamuñu ko. Kon mbokk yi, ab jàngalekat dafa war a yiwee. Mën a jàngale ak yiwe nag du benn, mi ngi mel ne mën a jàngale ak yaru du benn. Kii jàngale daa war a yaru, su ko defee moom ñaari casquette la sol, casquette mën a jàngale ak casquette mën a yar. Su fekkee benn la ci am nag, ba ca des ka muy jàngal dana ko wuti feneen mbaa du ko am. Bu fekkee daa mën jàngale lool te amul casquette bu yar, bis bu fa ab dongaam jógee, donga bu yaradi ko lay doon bu mën a jàng. Gis naa donga yu mokkal alxuraan bañ déglu leen ñu tari ñoom ñëpp. Tari ba ña fa yend woon ña ca bari dañ doon jooy jooy yu metti ndax neexaayub tari bi. Biñ daan def semaine seen kër baay, tànqal nañ waa kër gi ba buñ gisoon fu ñu leen dénkaane gi des na leen dénkaane, ndax xale yi seen àdduna bépp bal la. Te yaa gën a xam ne kër yi Ndakaaru yi 15 sur 10 la, ñaari étage la, boo wax ci suuf day aw ca kaw, soo dóoree bal bi mu naaw dem ca kër ga ca kaw, ñépp di leen muslu. Kon ñooñu jàngi woon nañ waaye yaruwuñ. La ko waral mooy ka leen jàngal daa mën a jàngale waaye munta yar. Moo tax Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba ne radiyallahu anhu wa ardah, gone yii ma leen di jox na ngeen ma leen jàngal te yaral ma leen, bu ci dara naree manqué nag nay njàng mi, waaye yar bi moom munta ñàkk. Mbokk yi, lu am solo ngoog. Benn waaye ci bitim réew seen na ay gone yuñ defar ba ñu jekk di bëgg a tari. Waa ji ne wakk moroom ji ne ko gis nga xale yee toog, mu ne ko ku ciy tari tey ji da ngay yendoo jooy. Mu ne ko ndax la? Mu ne ko dañoo man liñ leen doon defloo. Mu ne ah est-ce que, mu ne ko taxawal, la cay problème mooy yaruñu leen. Seet ku koo ci ne sa bët bi suufa ngi si rek àdduna tukki. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko des leen a yarut, ki leen doon jàngal daf leen a mën a jàngal te mënu leen a yar. Kon nag mbokk yi, yar bi nañ ko ci séddaale, te nit ki yaru daa war a yaru door a mën a yar. Nañ ci séddaale yar. Nit ki yar il faut mu yaru door a mën a yar. Faaqidu shay'in la yu'ti. Nit ki lu mu amul du ko joxe. Nit ki lu mu amul rek du ko joxe. Kon sëñ daara yi nañ dellusiwaat jàppe seeni bopp ay seetu. Seetu nag mooy ab seetukaay, nga seet sa bopp, xam ne ay yarkat yu ñu tànn ci biir xeet wi la. Acam baaxul fenn, waaye acam ci diine la yées. Acam baaxul fenn, waaye acam ci kilifa diine la yées. Nañ delloo si waat xel yi ci yar yi, mel ko te melal ko gone yiñ nu jox, te jàppale leen te dimbale leen ci liñ leen tanee, te mooy ab yar akub xam-xam. Seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké ci émission bii di Mawridu Zamaan fi ulumil Quran, tënk naa ci diggante ab jàngalekat ak comportement am tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.